Ibrahima Fall Lamp Baye Mouridina. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di tuub tey jéggal tey baal àq ci kàddu ak taxawaay bi. Jiitu nuyoo bi ak siyaare bi ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom dolli ko yàggal te wéral ko ba mu àggale yéeneem te ànd ko mbooloo njabootu sëriñ bi ak taalibe bi yëpp. Di ko ñaan sëriñ Cheikh Jëmb Fall ak mbooloo njabootu Maam Serigne Fall Lamp Baye Mouridina yëpp ak mboolem taalibe bi yëpp. Fas yéene indi ak leeral rek ci liggéey bi nga xam si ni dañu ko dénkoon, muy liggéeyu projet di indi yi nga xam si ni mi ngi jógee fu ne di tàbbi ci Xidmatul Xaadim, di jaar ci man, di dem ci compte Xidmatul Xaadim. Liggéey boobu kon moom lañ fas yéenee leeral. Bu ko defee rek mbokk yi gën koo bàyyi xel te taataan ko. Te it li ñuy leer rek, ku ci am lëntit suñ teree danañ jox diggante bu gàtt boo xam si ne ku ci am xalaat wala loo ci bëgg a leerlu, des na la ko gën a leeral rek ba mu gën a leer ci yow. Kon dañuy dugg ci addi yi nga xam si moom la jógee fii ci Touba. Kañ cee jëkk yitteel mooy ñaa suñuy laaj wàllu addiya ji 1,060,000 ak 4,190 dërëm. Diggante nag altine ak fii ma taxawaat, Sëriñ Modou Diop versement na ci lu tolloog 27 000 francs, dolliwaat ci 136 500, di 27,300, dolliwaat ci jitaay bii ñu toog 93 000, muy 18,600, dolliwaat ci 13 000, 2,600. Kon loolu mooy programme versement bi nga xam si moom la Serigne Modou Diop di versé ci addi ji ñuy laaj. Serigne Modou Diop nag loolu may versé mboolem addi jóge Touba la ci mbokki soxna yi, soxna Loo Gueye, addi ji muy laaj it da koy verse Serigne Modou Diop, mu verse ko trésor. Kon loolu ma lim ci diggante góor yàlla yi ak mbokki soxna yi la. Soo ko globalee nag, muy total bi nga xam si moom la Serigne Modou versé ci 2021, mi ngi toll ci 1 847 950 francs, muy nekk million ak 100,000 ak 60,000 ak 9,500 dërëm, muy 1 847 950, mooy addi ji nga xam si ni moo jógee ci Touba. Ñu jàll ci Serigne Khadim Fall mi nga xam si ni mooy dag carte membre yi, moom it ci Touba, muy góor yàlla yi ak mbokk soxna yi. Soxna yi li ñuy dagg ci carte membre dañ koy verse Serigne Khadim Fall, mu verse daal ñu ko. Serigne Khadim Fall ci diggante le 1er janvier 2019 ba mars, muy 3 mois, mi ngi ci versé 306 000, 61,200 moom la ci versé. Ñu demaat ci diggante 3 mois yi ba 7 mois yi, 80 500 francs, muy 16,100. Diggante 7 mois bi ba ci 12 mois bi, mu versé waat 91 500, di 18,300, mu dolliwaat ci 5000 francs. Soo xoolee nag total yi nga xam si moom la Serigne Khadim Fall am ci bilan versement yi diggante góor ñi jigéen ñi, mi ngi toll ci 483 000, muy 96,600, mooy total de versement carte de membre yi. Ñu ñëwaat ci commission sociale. Sëñ Mbaye Seck jaar na fi léegi, li nga xam si moom la liggéey ci at bi lépp ci social, mi ngi am 681 000 francs, di 130,600. Kon Sëriñ Mbaye Seck social loolu la day la ci at mi. Nga ñëw ci Dakar. Dakar ku ñu wax Sëriñ Souleymane ak Soxna Sophie. Sëriñ Souleymane, yaakaar naa Sëriñ Xaadim Fall leer na ko léegi, mooy réunion bi fi mujjee ñëw ànd ak Soxna Sophie. Bañ fi jógee lañ fas yéene taxawal Dakar, Xidmatul Xaadim bu Dakar.
Ginnaaw bi Serigne Modou Abdou Khadir ma nga woon Dakar di liggéey, waaye nag xëy na liggéeyam jamono yi fa mu nekkoon ca marché ba, biñ ko arrêté, ña fa nekkoon ñu bëri dañoo jóge foofa demaat ci yeneen barab. Xëy na ñàkk déggante gi foofu la am ba xëy na liggéeyam xaw a sooxe ak wàllum tawat ji si moo nekkoon ci dëkk bi, xëy na day yu bëri mënu foon am. Serigne Souleymane mooy mi ngi versé lu tolloo ci 29 000 francs. Serigne Souleymane 29 000. Moom it nag day mel ne diir bu gàtt la, ndax ci 3 mois rek xam naa ci lay toll. Te it xëy na def na liggéey bu am solo boo xam si nii maa ngi koy taxawee ca Dakar. Ku ñu wax Soxna Sofi, moom it tey la jógee Dakar, mi ngi ci jotaay bi ci mbokk soxna yi ngir la fas yéene teewe rek liggéey bi nga xam si ni mooy assemblée générale bi. Xëy na ñoom it na ma ko waxoon Souleymane rek, mooy xat-xati jamono moo tax xëy na lañ bëggoon dëgg-dëgg sax mooy indi borom mépp ñëw bokk ñoom liggéey bi. Sëriñ Soxna Safi moom it ñu ngi fi versé 25 500 francs. Ñoom it comme diggante bu gàtt la boo xam si ni ñu ngi ko ci liggéey ci mbokki Dakar. Kon su ko defee loolu mooy li nga xam si ni moo jógee fii ci Sénégal. Kon boo totaalee mbooleem xaalis moom si dajale fii ci Sénégal, mi ngi toll ci 3 011 950 francs. 3 011 950 francs, muy 3 millions yu teg 2 junni ak 390 dërëm. Loolu la Touba Sénégal am ci ED 2019. Kon ñu doxantu ba ci mbokki diaspora bi, ñoom it ñuy ñu am solo ci liggéey bi, di ci taxawaay taxawaay bu am solo. Waaye nag kenn ku ne xam nga ni gis nga jafe-jafe adduna ji ci diaspora ba, nga xam si ni waxuma la dara, waaye sa kër sax boo fay génn dañ lay da ngay am këyit goo xam si mooy wane ni dañ laa bind këyit nga mën a génn dem bitig bee ñëwaat. Soo ko amul rek, soo génnee daf lay jàpp. Jafe-jafe yooyu nag moo teewal suñu mbokk diaspora yi. Xëy na nañ bëggoon dëgg-dëgg ci liggéey bi, ndax am na ñoo xam si ni chaque fin de mois, chaque fin de mois dañu amaat réunion ca gox bañ nekk, day seen addiya. Ren day mel ne soo xoolee, yaakaar ni fa am ci ay réunion du ëpp lu mat cinq réunion. Loolu it xëy na xat-xat yaa tax, waaye teewul nag seen liggéey ñi ngi ciy jaay seen kéemtalaay kattan. Su fekkee bu ñu demee Touba Italie, Serigne Aïdara Dieng li nga xam si ni mu mën fa dajale ak lim yónnee. Serigne Aïdara Dieng ci diggante 1er janvier 2019 ba mars, muy ñetti weer yi, mi ngi fi dugal 354 875 francs, muy nekk 70,975 dërëm. Ñu dem ci troisième mois ba septième mois bi. Diggante troisième ba septième nag, boo gisee muy xaw a faible heure yu bëri, mooy diggante boobu ci la xew-xew bi am. Nga xam si ni boo xoolee 7 mois yoo xam si ni dara doxut, loolu xidma am na ci lu leer nañ, ndax ñu nit am nañ ci ab diir boo xam si ni xëy na xidma wuñ ay toll presque 2 weer. Xat-xat yooyu nag moo taxoon différence bi xaw a sore. Septième mois bi ñu ngi ci dugal 157 200 francs, toll ci 31,440 dërëm. Ñu dem ci diggante septième mois ba 12e mois, muy tey jii le premier, Serigne Aïdara Dieng mi ngi koy dajalewaat lu tolloog 1 070 925, toll ci million ak 10,485 dërëm. Nga global Serigne Aïdara lim yónnee ci année bi mu toll ci 1 583 000 francs, 1 583 000, muy million bu teg 116 600. Nga dem ci Touba Brésil, Serigne Modou Diagne ak mboolem waa Brésil ga jafa nekk ñëpp, ñoom it lu commencé ci premier ba 3 mars ñi ngi yónnee 161 770 francs, 161 770, muy 32,300 ak 32,354 dërëm. Moom la yónnee ci 3 mois yi.
Diggante 3 ba 7 mu yónnee waat 27 950, di 5590 dërëm. Mu yónnee waat ci diggante 7 mois ba ci 12 mois 241 000 francs, 241 000, toll ci 48,200. Ba démb moo ci mujjaat, mu yónnee waat 32 500, 6500. Nga taale Touba Brésil li fi yónnee ci xaalis, mu jox la 463 220 francs, 463 220. Man nag damay jàllale benn message boo xam si ni xëy na sama pas-pas laa ko teg ak bëgg lu baax, ni ko ñu baax ñi daa waxee rek, képp ku dem xare da nga yóbbaale sa ngànnaay, te loolu day am solo. Képp ku damay liggéey bëgg a tabax, da nga wut couleur wala peer wala déet. Ah, kon ñun lan la ñuy liggéey mooy xidma, la ci jiitu mooy bale. Bale moom mooy jiitu, ndax kii toole balaa toon dañoo bale. Lii nag ku ko man na ko jaayanteel boppam, mooy après biir jëm incha Allah ku ñëw na nga góorgóorlu ba loo lompañ lompañ bale buy jar 700 wala 1000 francs war nga ko mën a am. Soo ko amul sax jar na nga takku der nga ko màjjal ba am ko fii bis bi del si. Mooy kuy ñëw après bi ñëw na nga après bi ñëw na nga jaayante sa bopp, bale ngay njëkk a commencé na ko wutal sa bopp, fàggul ko sa bopp, yorool ko sa bopp, saytul ko sa bopp, te xam ne alalu sëñ bi la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Bokki jullit yi, bokki taaliba yi, bokki daayira Xidmatul Xadim, ñoo ngi leen di tuubal bu baax a baax, di leen siyaar bu baax a baax, di tuub bu baax taxaw gi nga xam ne ñi ngi ko taxaw ci seen kanam, yëkkati ay kàddu, di ko tuub bu baax a baax, di ñaan Sëñ Tuubaa mi nga xamante ni mooy booy borom jàmm ak sutura ak teraanga, mu gën ñu koo dolli, gën ñu koo defal ci barkeb Cheikhul Khadim, ba lim fas yéenee liggéey ci liggéeyub Cheikhul Khadim bi mu defal ñu ko lu kawe suñu jot, barkeb Cheikhul Khadim. Ñu dénkoon ñu liggéey boo xamante ni dafa jëm ci wàllu finance bi nga xamante ni daayira bi suñ ko dajalee ba pare, ñi nga xamante ni noonu lay doxee ci finance yi nga xamante ni daayira bi da koy soxla, muy activité yi xidma bi yëpp. Ñu fas yéene ci indi ak leeral. Ak leeral ci bilan bi nga xamante ni moom lañ ci njëkk a def ci premier mois ba troisième mois. Ñoo ngi ci finance carte membre, mooy carte membre yi nga xam ne gis ngeen ko nii, comme finance bu daaw ba noonu la demee woon. Ñu ngi ci financé woon 91 000. Communication, ñu ngi ci financé 94 200. Location yi nga xamante ni ñoo ngi ko doon def ci site boobu ñu amoon fële ca marché
Guédé, Guédé.
Marché Guédé, ñu ngi jégalu bu baax. Ñu ngi ci financé woon ci weer woowu 50 000, muy ñaari weer. Li ñuy wax électrique, comme matériel électrique la nga xam ne doon nañ ko fa soxla, muy ay lampe wala ay pile wala ay ventilo wala yu mel noonu, ñu ngi ci financé woon 20 000. Premier bilan boobu tàmbale woon premier mois ba troisième mois bi limal noonu ci ay finance. Suñ defee suñ total global daf lay jox 5 672 950. Ginnaaw bi nga xamante ni daayira bi dajale na 6 067 655. Bi ñu defee suñ finance u 5 672 950 ba pare, daayira bi desal na fi 394 705 francs. Bi ñu defee suñuy finance ba pare, loolu la daayira bi desal ci xaalis, 394 705 francs. Loolu buñ ci indee ak leeral tuuti pour faram-fàcceel leen ko, mooy comme noonu ñu leen ko doon waxee ci biir ñetti bilan yi nga xam ne def nañ ko. Li ko waraloon tamit mooy comme ñi fi jaar leeral ñu ko leeral, Muy mbas mi fi amoon ak yitte yeeg yu bari yoo xamante ni xëy na demeewul noonu ak dajaloo gi ak dem beeg dikk bi xëy na yombul, looloo tax at mi ñu def ko ñetti bilan bu baax a baax. Ci kàddu gu am solo gi nga xamante ni Sëñ Cheikh Mbengue jàllale na ko, mu mel ne ci bépp fànn bu mu féete ci lu Xidmatul Xaadim di def, suñu yitte ak suñu man ak suñu tal waru koo yëg ci lépp lu mu mën di doon, suñuy poos ak lépp. Ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax te xam ne amuñu lu dul Xidmatul Xaadim. Ndax ku ci wax rek, ku mën di toog ci jotaay bi, ku wax rek mën ngaa yëkkati sa loxo ne xidma defal na ma loo xamante ni dara musuma koo ama ci dara lu dul Xidmatul Xaadim. Kon ñu gën a jaayante, gën a takkaat suñuy laxasaay bu baax a baax te xam ne am nañ lu kenn amut, am nañ lu kenn amut. Te ñëpp ci daay, ñëpp ñi ne ci daayira bi xam nañ ko, waaye lii xëy na ak fàttali lay doon, xëy na fàttewul ko sax, waaye ñu gën a takkaat suñu ndigg, takkaat suñu laxasaay te gën a jàppaat ci liggéey bi bu baax a baax, te xam ne su doxee ñun la, bu taxawee ñun la. Te liggéey bu toll nii Sëñ Tuubaa yëkkati ko teg ko ci sab loxo, dara di ci laatu wala muy yàqu, war nañ koo rus, war nañ koo jomb. Ñuy ñaan Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy borom kàttan te dénk ñu lii, Yàlla nañu gën a liggéeyloo. Te li ñuy wax ci liggéeykatu Sëñ Tuubaa, ku Sëñ Tuubaa liggéeyloo dana la jox loo ko liggéeyal. Comme ni mu ko waxee léegi rek, bu fekkoon ne nag ki lay tabaxloo bâtiment dana yëkkati ciment, dana jël fer, matériel dana la ko jox ngir lan nga mën a liggéey. Su la ko joxul dara du dox. Kon nag ñun Sëñ Tuubaa dañoo defal lool, nañ xam ne Sëñ Tuubaa defal nañu ko, ñu gën koo jàpp bu baax a baax te xam ne liñ ci bëgg a wax lépp sax xëy na mënuñu ko wax, waaye ñi ngi jéggluwaat bu baax a baax. Kenn ku ne ñu ngi lay fekk fi nga nekk, di la tàllal loxo, di la jégglu, di la baalu àq. Tey ñaan Sëñ Tuubaa mi ñu boole mu gën ñoo boole, gën a tàppe xol yi, te muy lu am solo loo xamante ni xëy na mënuñu ko, mënuma ko man mii mu xaw maa tëg, muy kenn ku ne ma xam la, xàmmee la, ràññee la, ñu gën cee def yitte bu baax a baax. Kenn ku ne foo daje ak sa morom xam ko. Ngir lan? Sëñ Tuubaa daf ñoo boole, ndax ñun ñii mënoon nañoo dund ba jóge fi, kenn du xamante. Li ñu xamale nag mooy lan? Jumaa si Seexul Xadiim ji. Kon nañ gën a fonkaat liggéey bu baax te gën koo jox yitte. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal suñu borom gën ko fi yàggal lool te wéral ay cëram te bàyyi ko akum xelam ba mboolem li mu naala liggéeyal maamam Cheikhul Khadim mu def ko nu gën a kawe njortam, te ànd ko ak mbooleem njabootu Cheikhul Khadim gi, waaye ànd ko ak mbooleem taalibe Sëriñ Tuubaa yépp. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne dañoo bokk ci liggéey bi te teew fi, ak mbooleem ñi nga xam ne dañoo bokk ci liggéey bi te suñu borom def ñu génn tey ji ci jataay bi, ak ñi nga xam ne dañoo bokk ci liggéey bi te suñu borom def nekkuñ ci dëkk bi waaye nekk ci biir réew mi, ak ñi nga xam ne dañoo bokk ci liggéey bi waaye suñu borom def ñu génn biir réew mi. Ñëpp ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar te di leen ñaanal ci baaxuk Cheikhul Khadim bi nga xam ne moo def ñu daje ba tax ñuy def lii, mu gën ñoo defal kattan, gën ñoo defal ndimbal, gën ñoo defal tawfeex, waaye gën ñoo gàttanul boppam ba lii nga xam ne moo ñu boole ñu am ko ni ko sëriñ bi bëggee ci barke Cheikhul Khadim. Di rafetlu bu baax kaddu yi nga xam ne jaar na fi yëpp, tàmbalee ko ci sëriñ Khadim Fall mi nga xam ne moo fi njëkk a joyal ay kaddoom, tey njiitul ñi nga xam ne ñooy wecciku carte membre yi, waaye di jaajëfal it sëñ Modou Diop mi nga xam ne, sëñ Modou Diop mi nga xam ne Mooy laaj mbooleem li nga xam ne mooy hadiyee Xidmatul Xadim gi nga xam ne dañ koy laaj mu jëm ci liggéey bi. Waaye di jaajëfal it Sëriñ Mbay Sekk mi nga xam ne moom moo yor wàllum social bi ci biir liggéey bi. Waaye di jaajëfal it Sëriñ Seex Mbeng Baye Fall Xidma, moom mi nga xam ne moom mooy trésorier Xidmatul Xadim, mooy ki nga xam ne mbooleem luy xaalisu Xidmatul Xadim ci loxoom lay jaar, moo xam ci biir réew mi, moo xam bitim réew. Moom it ñoo ngi koy jaajëfal. Ba ci Sëriñ Mamor Gay mi nga xam ne moom moo yor wàllum lépp lu ñuy financé ci daayira Xidmatul Xadim te di ci taxaw taxawaay bu am solo, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax. Ba ci jëwriñ ji nga xam ne moo fi mujje wàcc léegi, bàyyiwul kenn. Xëy na ba la ñoo ñëw rek ci kàddu yi nga xam ne moom la ñuy tënkee li mbooloo mi doon leeral, mooy ñu jiital Sëriñ Yuusuf Fall, jiitaloon na ko tax léegi ci jàkka ji, mooy suñu mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo bokkoon ak ñoom liggéey bi te suñu borom def ñu jiitu ji, ñu fàttalikuwaat leen, ñaanal leen, ndax loolu kat bis la boo xam ne nii kenn ci ñun du ci jaas, te kenn ku ne danga ci soxla sa mbokki taalibe, say mbokki jullit fàttaliku la, ñaanalaat la. Kon képp koo xam ne defoon nga ko, bu mu tee nga defaat ko, mooy fàttalikuwaat leen ci ay ñaan, ndax mbooloo la moo xam ne dañoo àndoon ak ñun liggéey Sëriñ Tuubaa bii, te ka ci jiitu mooy Sëriñ Mbàkke Gay. Xam ne suñu boroom def na ne moo njëkk a wàcc jiitu ji ci Xidmatul Xadim, te it di wàcc bu taw feexe, ndax guddik alxamis la woon, mi ngi nekkoon fii ci daara Sëriñ Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu. Ndax keroog dafa wax ne dañ ko doon soññi liggéeyu Xidmatul Xadim lu bari, mun cee ñëw, ba keroog mu jaaju daal di wax ne tey jii de faaw ma liggéeyal Sëriñ Tuubaa, daal di ñëw ci liggéey bi ci guddik àjjuma googu. Suñ boroom def am tawat yoo xam ne dafa nekkoon ci moom, xëy na ci sabab yi mu jaare ca ba mu xëyee ci yoor yooru àjjuma gi day 9 heures, suñ boroom def mu wàcc liggéey, ñu denc ko ci armée lu njëkk yi, muy Sëriñ Mbàkke Gay moom. Ka ca topp di Sëriñ Njaga Samb, yaakaar naa ñu bari xam nañ ko, di mën naa ko wax ci waxin wu gën a tënku, di lépp Sëriñ Abdou Salaam Seck mi ñu xam. Ñu bokkoon benn bërëbu liggéeyukaay ay at yu yàgg, daanaka meloon na ko bokk ndey ak baay, ndax bokk ndey gi ak baay tax na ba Sëriñ Abdou Salaam mii sax tudde na doom Sëriñ Njaga Samb moom, muy Sëriñ Maxtaar. Moom it bokk na ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci liggéey bi te jiitu ci. Waaye ku ñuy wax Sëriñ Ngañ Jenn, yoroon fii daara Alquranul Karim ci Daarul Minan, moom it doonoon léppi Sëriñ Maxtaar Sarr. Am na ay jamono sax Sëriñ Maxtaar ci daaram la nekkoon, muy Sëriñ Ngañ Jenn, moom it ñu fàttali ko bu baax te ñaanal ko. Waaye bokk na ci ñooñu it Sëriñ Daam Caam, moom it dëkk fii ci Touba Guédé. Moom it mook Sëriñ Abdou Salaam Seck mii ñoo bokkoon benn kuréelul xasida. Yàlla def mu wàcc moom it daanaka ay daaw rek, moom it nañ ko fàttaliku bu baax te ñaanal ko. Waaye bokk na ci ñooñu ñu ñaan Serigne Cheikh Mbodj. Man mii di wax sama doomu ndey la, suñu ñaari waajuru jigéen ñoo bokk ndey ak baay, kenn jiitu ko ci Xidmatul Xadim. Moom it yàgg naa teewe liggéey bi lool te yàgg ci am séef. Ñu koy wax Serigne Cheikh Mbodj, dëkkoon ca Mbàkke Kajoor, waaye daan yëngoo Tuubaa gi, daan faral di ñëw ci liggéey bi lu bëree bëree bëri. Moom ñu fàttali ko te ñaanal ko bu baax. Waaye bokk na ci ñooñu ku ñuy wax Serigne Cheikh Sall, dëkkoon fii ci Daarul Mannaan, doonoon dëkkandoob Serigne Saliou Ndiaye mi ñu xam ci waa social bi. Moom it doonoon borom pëseef lool te wàccoon ci wàcc bu tiis boobu ci yoonu Poroxaan wi, muy Serigne Cheikh Sall, ku xam Serigne Saliou Ndiaye ñu daan ànd. Moom it ñu fàttali ko, ñaanal ko bu baax a baax a baax.
Te xam ne ñooñu ñun ñii ñu àndoon ñun liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, ñun ñoo leen fi nekkal. Kon nag jamono ju ne buñ jógee ci jataay bii nañ koy fas te di leen fàttaliku te di leen ñaanal, te xam ne bis la boo xam ne nii kenn ku ne ci ñun am nga ci wàll, te boobaa lii da nga koy soxla. Kon nañ leen fàttalikuwaat, ñaanalaat leen bu baax a baax a baax a baax, muy Sëriñ Mbàkke Gay, Sëriñ Ngañ Jenn, Sëriñ Njaga Sàmb, Sëriñ Daam Caam, Sëriñ Cheikh Sall, Sëriñ Cheikh Mbodj. Ñoo ngi sàkku kenn ku ne ci ñun mu jàng Fatiha te jiital ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng Fatiha, jàng 10 Lixlaas ak benn, tëjewaat ko julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yéen leen yoon. Bismillah. Sëñ Cheikh Mbeng mi nga xam ne mooy trésorier bi, nga xam ne mbooleem xaalis Xidmatul Xadim ci moom ci loxoom lay jaar. Loolu it li ma waxoon ci ñoom Sëñ Moodu rek mooy ñëwaat. Xidma day dox ci session bu leer boo xam ne nii benn dërëmam mënut a jaar fenn, mënut a jàdd fenn, ndax mbooleem luy xaalis ci Xidmatul Xadim amut kuñ koy jox, amut kuñ koy jox mati. Mbooleem lii ñoom Sëñ Moodu di laaj, suñ ko laajee ba pare, Sëñ Cheikh Mbeng dafa yor reçu yoo xam nii la mel. Sëñ Cheikh Mbeng reçu yi mu yor nii la mel. Su ko ñoom Sëñ Moodu laajee ba pare, dañuy ñëw versé ko. Moo xam lu ñu am ci guddi alxamis bu ne dañ koy versé. Buñ ko versé, Sëñ Cheikh Mbeng day bind fii liñ ko versé, bind ko fii, dagg fooy bi nii ci digg bi, jox Sëñ Moodu reçu bi des fii. Nga xam ne fii ba déwén Sëñ Cheikh Mbeng xam na ñaata reçu la jox Sëñ Moodu, waaye Sëñ Moodu tamit encaissé na, denc na reçu yi ko Sëñ Cheikh Mbeng jox. Nga xam ne fii ba déwén benn réeroo mënu cee am. Nga xam ne maa la joxoon naa la nangam ak joxoo moon nangam, loolu moom amatul ci Xidmatul Xadim. Kon loolu lu leer naññ la, loo xam ne nii benn dërëm boo xam ne nii day jóge ci addiya ji tey jàdd jàdd fenn amut ci liggéey bi. Bu loolu jàllee, mbooleem dërëm boo xam ne rek dafa aju ci Xidmatul Xadim, mi ngi jaar ci jëwriñ Serigne Cheikh Mbeng moom nga xam ne mooy trésorier bi, waaye di porte-parole Xidmatul Xadim. Moo xam buy jóge ci biir réew mi la, comme ni mu ko doon leeral léegi ci Dakar, moo xam buy jóge ci bitim réew la, ndax léegi adduna bi dafa gëndaloo, lépp mi ngi ci ay groupe WhatsApp. Lu waaye joxe dana ko photo, bu dee facture dana ko photo, bu dee reçu dana ko photo, bu dee envoyé yi ñuy def tamit ci riyaag lu mën a doon dana ko photo, dugal ko ci groupe WhatsApp bi, wane ne Sëñ Cheikh Mbeng yónnee naa ko lii. Nga xam ne loolu lu ñëpp di xamandoo la. Sëñ Cheikh Mbeng it saa bu si jotee moom it am na compte boo xam ci lañ ko koy dugal loo, muy compte Xidmatul Xadim. Nga xam ne xaalis bi amul droit ci moom denc ko, ndax compte bi compte Xidmatul Xadim la. Compte bet ñaari tur yi nga xam ne ñoo ko yor man faa génne xaalis. Compte nag kum neex mën ngaa dugal, foo mën a nekk ci àdduna mën ngaa dugal, waaye génne moom day ñenn rek koy man. Compte boobu nga xam ne lu Sëñ Cheikh Mbeng def dajale ci la koy dugal, compte boobu ñaar rek ñoo fa mën a dem àndandoo teew toog, ku ne def sa signature, xaa benn dërëmu Xidmatul Xadim doo ko mën a génn, muy Sëñ Xaadim Fall mi nga xam ne mooy jaay carte membre yi, ak Serigne Modou Diop mi nga xam ne mooy laaj hadiya yi. Ñoom ñaar rek ñoo mën a dem ci compte Xidmatul Xadim toog, kenn du manqué, ñu def seen signature, benn dërëm man faa génn. Kon loolu session bu leer la ci wàllum addiya ji, nan lay doxe, nan lay duggee, waaye nan lay génnaate. Bu dee ci wàllum finance bi, sa Sëñ Mamoor doon ko leeral léegi, moom it session bi si am mooy ku ne xam ne ne mbirum compte doonul lu gaaw. Mooy tey jii nga soxla 10 000, Sëñ Xaadim jóge Gede, Sëñ Moodu bàyyi daaraam, Sëñ Xaadim jóge ci ministre bi, ñu ànd dem ci compte bi génne 10 000. Ak suba ñu soxla 15 000, ñu ànd dem ci compte bi génne 15 000. Ku ne xam ne ne loolu doonul lu yomb ak fi jamono ji ni mu xate. Ba tax na finance bi ni muy doxee te Sëñ Mamoor Gay yor ko, daf cee def ak jàppandal. Jàppandal bi mu ci def mooy lépp loo xam Xidmatul Xadim da koo soxla financé, Sëñ Mamoor Gay moom mooy làmb ci jiboom, ci xaalisu boppam, waaye bu ko Sëñ Tuubaa jox, moom mooy làmb ci jiboom financé Xidmatul Xadim loolu. Ku ne xam ne ne ay 10 000, ay 15 000, ay 2500, ay 1000 francs, ay 3000, chaque jour ngay dem ci ab banque di ko génne, di ko retiré, loolu Ñi ko amaale jot sax daa bëriwul, te wax dëgg Yàlla xel nanguwul. Ba tax nag mu defal ñu jàppandal boobu. Léegi moom su financé ba mat un mois wala 2 mois wala 3 mois, moo xam jamono jum ko soxlaa rek, jamono jum ko soxlaa rek, Sëñ Cheikh Mbeng dana wax ci turu jëwriñ ji ak bureau bi, ñëpp yëg ko, ñu ne yabal nañ Sëñ Muudu Jóob ak Sëñ Xaadim Fall ci compte bi ngir ñu retirer fa somme sàngam. Somme boobu buñ ko retiré, buñ ñëwee lu tax ñu dem jox ko Sëñ Mamoor Gaye, donte xaalisam la, waaye dañuy ñëw teg ko ci loxo Serigne Cheikh Mbeng bi nga xam ne mooy trésorier bi, waaye joxaale ko facture banque bi. Nga xam ne Serigne Cheikh mboolem facture banque bu dugg am na ko, waaye mboolem facture bu génn ci banque bi tamit Serigne Cheikh Mbeng am na ko. Serigne Cheikh Mbeng moomu la ñuy joxaat xaalis bi mu yëkkatiwaat ko fayaat Serigne Mamoor Gaye. Kon finance bi moom noonu lay doxee, waaye du caagi ne saa bu ñu soxlaa 2500 wala 3000 wala 4000 dañuy yabal Serigne Moodu ak Serigne Xaadim ñu dem ci compte bi génne ko ñëw joxe ko. Waaye Serigne Mamoor Gaye moo ci def ak jàppandal di finance ci jibaam. Su demee ba mat ab lim ci ndigalul bureau bépp, Serigne Moodu ak Serigne Xaadim dem génne loolu ñëw jox ko Serigne Cheikh Mbeng, mu jox ko Serigne Mamoor Gaye. Kon mbirum finance bi noonu lay doxe. Mbooleem tamit loo xam ne nii lu dugg ci liggéey bi la te jaar Serigne Cheikh Mbeng, loolu mi ngi ci ay këyit, moo xam dërëm bu jógee Italie la, moo xam France, moo xam Espagne, moo xam Brésil, moo xam Dakar, moo xam Touba gi, lépp mi ngi ci ay reçu yoo xam ne nii xëy na temps bi moo ko dul may, waaye yëpp mën naa taxaw fii wax ne reçu bii mooy reçu sàngam, lii mooy nangam, lii mooy nangam, lii mooy nangam. Serigne Mamoor Gaye moom it noonu la koy bindee. Lépp loo xam ne génn na, waxuma la moom Serigne Mamoor Gaye rek mu génn mu bind ko, même man mii dama koy bind, man reçu yi maa ko yor. Lépp loo xam Serigne Mamoor Gaye financé na ko, Serigne Mamoor dana ko bind. En même temps man dama koy bind, dama koy bind. Nga xam ne suñ demee ba tey jii comme 2021 bi, suñ defee bilan, nga xam ne maag Serigne Mamoor waruñoo mën a juyoo fenn, ndax li mu doon joxe bind na ko, en même temps bi muy génn yëg naa ko, wax nañ ma ko, bind naa ko ci reçu yi, dagg reçu bi. Bu fekkee ne Serigne Maam Thierno Mbodj dafa ñëw ci man ne dafa soxla, waa culture dañoo soxla ay téere, su ko defee su ma ko bindalee ab reçu fii def ci 5000 francs jox ko reçu bi, su demee jox ko Serigne Mamoor Gaye, Serigne Mamoor dana ko bindaat ci carnet bi. Su ko defee souci ba dana des fii ba noppi, reçu ba dem ci Mamoor Gaye. Nga xam ne buñ àggaatee ci année bi lépp dañ koy génnewaat teg ko, leeral ko ba mu leer nañ. Kon loolu mooy ñi nga xam ne finance bi mi ngi koy doxe. Waaye avant ñuy agsi fii ci assemblée générale, waa bureau bi dañu toog woo Serigne Khadim Fall, tàmbalee ci moom. Serigne Khadim, ana carte membre yi ñu la joxoon? Li ko tàmbalee 1 ba 468 yi mu wax, ku yor téléphone man koo calcul 1 ba 468 fois 1000, 1000 francs. Loolu Serigne Khadim dana toog ca bureau ba leeral ba ne li ma jaay xaalis bi ci nangam la toll, jox naa ko Serigne Cheikh Mbeng. Serigne Cheikh Mbeng tamit confirmé ne Serigne Khadim Fall jox na ma nangam, ba nga xam ne amul benn juyoo, duñ am virgule ci benn dërëm. Ñu doog a xam ne Serigne Khadim Fall li mu doon jaay kon dugg na ci loxob Serigne Cheikh Mbeng. Serigne Cheikh Mbeng confirmé na ne mbooleem li Khadim Fall doon jaay versé na ko, muy 468 membres yooyu. Kon foofu lañ koy tàmbalee. Bu jàllee daan woo ku mel ne Serigne Cheikh Mbeng moom, mbooleem li nga xam ne jot na ko ci ab xaalis ci biir réew mi, bitim réew, lu ko Serigne Modou joxoon, lu ko Serigne Youssou joxoon, lépp dana ko génne leeral ko ba moog Serigne Modou ak Serigne Youssou ñu dëppoo ci, ak mboolem li nga xam ne da doon dugg te ñun ñëpp ñu xamandoo ko, bañ dëppoo ci xam ne xaalis bi de lépp mi ngi nii, ñu calcul ko xam ne temps la ba benn dërëmu Xidmatul Xadim du jàdd fenn. Kon loolu bala ñoo agsi ci assemblée générale bi dees na ko def ca bureau ba. Naka noonu Serigne Mamoor Gaye lii muy leeral avant muy agsi fii leeral na ko ci waa bureau bi, toog na leeral lañ li nga xam ne financé na ko, lu ci ne ab kopp, ab kaas, baraada, nangam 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 nangam, lu ci ne leeral na ko ba indi ko bañ wàcce ko, calculaat ko ci prix ba ba totale ko ba xam ne Serigne Mamoor Gaye kat lii mu financé dëppoo na ak reçu yi nga xam ne moom lañ ko doon daggal. Ñu doog a confirmer loolu, mu doog a ñëw fii ci assemblée générale. Kon bu dee wàllum session ci liy dugg ci Xidmatul Xadim ak liy dugg ak liy génn, loolu lu leer nañ moo ci am. Ba tax na nii ñu ko leerale, xëy na ñoom Bu ñu ñëwee dañuy njëkkante ak waxtu bi tënk ko, waaye session bu leer naññi bii ma wax moom moo ci am. Luy dugg ci ay këyit lay duggee, waaye luy génn tamit ci ay këyit lay génne. Su loolu jàllee, ñi nga xam ne liñ yor du wàllum xaalis, waaye yenn ay poste la yoo xam ne dafa bokk ci biir bureau bi, ci biir liggéey bi, muy lu mel ne culture, lu mel ne communication. Suñu Xaadim wàcc na fi léegi wàllum site bi, waaye am na beneen communication boo xam ñi ko yor ci biir bokkuñu ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci site bi. Ñoo ñëpp it ci bureau yooyu danañ leeral seen liggéey. Culture bi danañu wax sax ba wax ñaata xasida lañ jàng ci at année bi ci réunion générale yi, ñaata limi xasida lañ fi jàng, ñaata dayra lañ fi def, dayra bu ci ne fu ñu ko defee, dayra bu ci ne ku ko aaye woon, dayra bu ci ne ban date la, ban bis la. Waa social sax, waa culture dana ñëw leeral lool. Naka noonu it waa social, Sëñ Mbay Sekk noonu lay ñëw leeral la ko noonu, wax ne jot naa ci temps Sëñ Fallu Jaw laa ko àndaloon, Sëñ Fallu teg carnet, Sëñ Mbay Sekk teg carnet, ñu xool ko ba ñoom ñëpp ñu dëppoo ci benn prix, ñu doog a xam ne lii kat moo dugg social, lii moo génn social, ñu doog a ñëw fii leeral. Kon daal ci wàllum session, ci xaalis biy dugg ak biy génn ak ci mboolem poste yi, nañ xam ne noonu lay doxee ci biir liggéey bi. Kon leeral googu yaakaar naa ñëpp am nañ ci ak gindiku. Su loolu jàllee, am na ku doon laaj ab laaj léegi rek, ma porox ndoll ci camion bi te Sëñ Mamor Gueye doon ko leeral. Yaakaar naa li mu ci leeral leer na nañ, waaye xëy na ngir gën a leeral rek ci am na loo xam ne xëy na mbaaxu boppam la moo tax mënu koo leeral. Comme ni mu ko waxee léegi, nga xam ne camion bi jamono yi mi ngi ci ay loxo di voyage, di liggéey, di indi. Loolu lépp lu mu liggéey indi ko, da koy verser Sëñ Mamor Gueye, waaye en même temps ñun dañ koy bind fii reçu bi, Sëñ Mamor da koy xam, ma xam ko, ñu xam ne camion bi indi na fi nangam, versé na nangam, Sëñ Cheikh Mbengue xam ko, trésorier. Loolu amoon na ku ko njëkkoon a yor, waaye mu amoon ab panne ci diggante bi. Avant muy am panne sax, ab liggéeyam daa doxutoon na mu war a doxe, te kooku weeru jot ñoo ngi ko doon fay 80 000 francs, 16,000. Te bu amee voyage ak bu amul voyage ak bu liggéey ak bu liggéey, dañ ko koy fay. Ñu gis ne taxawaay boobu muy taxaw ba noppi weeru jot ñu jox ko 80 000 francs, wax dëgg Yàlla mën naa ñàkk. Kon nañ ci seetaat beneen solution. Ci lañ xoolaat